Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. Ma ñëw tuuti ci waxtaan rek ci imam boobu defoon déclaration ne Adji Sarr bu dee ci diine dañ koo war a dóor ay yar. Ma ne ko loolu mën na am, duma ko dindi, waaye nag diine yamul foofu rek. Si ñun lu ñu jàng, lu ñu jàngal, suñu xam-xam nag sorewul, suñu jàng sorewul, dañuy góorgóorlu rek. Waaye su lu ñu jàngal mooy njaaloo, bu dee nit moo ñëw fekk ñaari nit, ñu ne ñii dañuy jiiñ leen ne ñaari nit ñi dama leen fekk ñuy njaaloo. Loolu si luñ ñu suñu ustaas si jàngal, dañ ne balaa muy wér fokk mu am ñetti seede yoo xam ne bokkuñu fu ñu jóge te yëgoowuñu. Loolu bokkul ak koo xamante ni dafa ñëw jiiñ nit ne da koo sàkku, bokkul. Foofa waat la, parce que kenn fekkewul. Foofa waat ci diine moo leen di départager, waat, ndax foofa kenn fekkewul te kenn jiiñu leen. Ku jigéen moo ñëw ne góor gi daf koo sàkku, kon foofu waat moo leen di tàkkale ci tangu yonent bi. Ci luñ ñu jàngal, suñu xam-xam sorewul, mais du ñuy gëstu te ñu ngi góorgóorlu tamit ci suñu diine. Yàlla dogal jamono bii ñu toll, science dafa ñëw, Yàlla baaxe ñu science ci yërmandeem, ndax fii lu fi nit xam rek Yàlla la. Kon Yàlla ba mu ñu baaxee science, science ñëw léegi mun a départager ki jiiñ ne dañ ma violé ak ki mu jiiñ ñi daf koo violé, science mun leen départager. Kon yaakaar naa coow waruta bare, te yaakaar naa ni nit loo far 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 moom kenn du ko bañ, ndax xol kenn mënu koo contrôler. Booy ànd ak nit dangay ànd ak moom rek, bëgg ko te Yàlla tax, loolu kenn bañu koo bañ. Waaye man li ma gëm si bëgg nit, man nit li may xamee ni bëgg nga ko mooy su defee, su jàddee yoon nga ne ko: "Ah sama waay, bëgg naa la lool de, waaye lii nga def defewul." Man dama yaakaar ni ku bëgg nit noonu nga koy def. Waaye man l'accusé bari na ñu muy àndal ñu ne duñ koo bëgg, pour man bëgguñu ko, parce que nit bu defee lu jaaduwul nga ne ko li nga def jaaduwul, taxul nga bañ ko, taxul nga bañ ko. Ndax sa doom sax su jàddee yoon danga koy woo ne ko lii nga def defuwul, mettre les points sur les i. Est-ce que dafa tax nga bañ ko? Taxul nga bañ ko. Mais loolu ci bëgg la bokk, ci amour la bokk. Wax nit ki li nga def defuwul, man loolu dama ko jàppee ci amour, bëgg nit. Bañ nit nag weesuwul tooxi doonu bu mu def rek nga applaudir, tooxi doonu bu mu def nga applaudir ba mu mbëkk miir nag nga naan xamoon naa ko, xamoon naa ni fii lay mujj. Loolu du bëgg nit, loolu bañ nit la. Ustaas boobu nag wax loolu moom de lu mu xam wax ko ak ñun lu ñu jàngal du benn. Adji Sarr moom fuñ ko dóoree ay caw ay yar ci diine ka mu jiiñ moom bosam moo gën a metti, ndax gas pax ba mu xóot suul ko fa ba mu des bopp ñu koy joore xeer ba mu dee. Loolu la diine wax ci moom. Ngir Yàlla yonent bi, yéen góor ñi ustaas yi di firi diine, bàyyi leen jigéen ñi ngeen rabaisser ci diine ba tax ku bëgg a dugg ci diine lislaam sax nee ñii fonk ñu jigéen. Te diine lislaam lu mu jox jigéen, fu mu teg jigéen, amul benn diine bu ko fa teg. Fu mu yeggal jigéen, góor sax amul faveur yi diine lislaam jox jigéen, joxu ko sax góor. Mais toujours boo leen firi rek, yéen da ngeen di jël diine ji def ko à votre faveur, ah, te fekk du noonu. Ah, même affaire takkum jabar, ku jóg naan diine may na ma ma takk ñeenti jabar, may na la nga takk ñeenti jabar, mais ay condition la ci teg. Condition yo buñ ko respecté, neew ma góor du fi am ñeenti jabar de, waaye du mat 10. Bàyyi leen jigéen ñi ngeen rabaissé.
Di naan diine ji, diine ji, diine ji, diine respecté kenn. Diine àq yu mu jox jigéen joxu ko góor. Respecté leen jigéen ñi te bàyyi seen yi ngeen di def. Yéen ustaas yi laa, yenn si ustaas yi sax laay wax, bàyyi leen seen yi ngeen di def. Bu mbir ñëwee ngeen cay profité ak di wut buzz. Waaw, tegu leen ko fenn. Da ngeen wax diine lu mu wax, mais bu leen wax yéen li leen neex si diine. Déedéet, da ngeen wax carrément diine lu mu wax. Njaaloo ak lu bon ku koy def, góor jigéen fu mu bonee góor gu bon moo nekk ca wetam. Jigéen du jóg rek bon, jigéen fu mu bonee rek góor a ko bonal. Ji njaaloo fekk ñaari nit ñu toog nga ni ñii dañ doon njaaloo, foofa la ñu wax ne foog ñetti nit ñu bokkul fu ñu jóge te yëgoowuñu ñëw seede ni njaaloo am na, te loolu munta nekk. Di ndax lislaam dafa maandu, Yàlla dafa maandu, loolu munta nekk. Bokkewu la nag jigéen ju ñëw ne góor gii moo ma sàkku, bokkul. Foofa waat la ci tangu yonent bi, dañuy waat ci lislaam. Waaye jamono bii ñu toll 2021 bii, Yàlla daf ñu koo gën a yombalal parce que science a ngi fi, science moo leen di départager. Bàyyi leen seen yi ngeen di def te di wax nit ñi dëgg te Yàlla tax. Ngeen baal ma, wasalaam, ba beneen yoon incha allah.